Parce que Neurotransmetteur la.
Moom xobu aloom. Kéemaane ah.
Non, waxoon naa la ko, waxoon naa ne la maanaam neurotransmetteur, système nerveux bi, neurone yiy jàllale xibaar yi da cee baax. Bu ko defee, bu xibaar yi di jàll, nga nekk ok, doo fàtte.
Non, da ngay gën a yeewu, da ngay gën a yeewu. Waaw kay, ñu ngi woon ci lii. Lii itam dafa mel ni dégg naa li fi dajaloo ci ay vitamines bare na de, ci diggante lu xonq li ak der bi.
Waa, vitamines yi ci nekk dafa bari. Dama lay wax der wi, ñam bi.
Ñam bi, waaw, bu xonq bi.
Ñam bi, soo ko boolee car wi, loolu nag foo nga jël ñam bi, nga def ko jus, nga boole ak car wi, nga def ko infusion ak façon yu ñu koy defee, parce que xaal composition pour liggéey ko dafa jafe. Loolu dama koy wax. Mais dafa am benn ay vitamines yu ci nekk. Am na vitamine C. Ba pare moom boo ko boolee dafay faj diabète.
Nga jël car, nga jël Kii bi, xam nga moom day law.
Car wi. Car woowu, yow xam nga car wi.
Waaw.
Car woowu. Boo jëlee fexe def kii jus.
Nga jël ko Def ko infusion, jël lii def ko jus, boole leen.
Dara gënu ko si les diabétiques. Parce que dafa am, parce que lycopène bi ma la wax, hypocholestérolémiant la, maanaam xeetu cholestérol yi nekk ci yaram bi tey bon, daf koy wàcce bu gaaw. Dafa am tam lu ñu naan leucine, loo xam ni dafa baax ci glycémie, c'est-à-dire su fekkee ni dafay dimbali stimuler pancréas bi ba mu gën a mën a liggéey ay insuline. Insuline yooyu dafay permettre, dafay wàcce taux sucre ci deretu nit ki. Kon ci tënk, da ngay gis ni carrément ñam bi solo suma am, mais noonu la baaxee tam ci tubaab leen les maladies cardiovasculaires, maanaam feebaru xol bu mu mën a doon.
Moom ñam bi.
Ñam bi si ñam bi li ci concentré wu dafa bari. Parce que ñam bi moom lii si baax, moom ak car wi am na, dafa guddi, du ma la leeral lépp. Moom ak reen wi baax na, parce que boo demee ci reenu bi nga xam reenu xaal, reenu xaal dafa am lu ñu naan tocopherol, mais am na aussi citrulline. Citrulline bi ma la wax ne la bu duggee ci yaram daf koy convertir en acide arginine. Acide arginine boobu waxoon naa la fi ca benn garab bu ñu doon waxtaane ne la dafay tax dafay dilater vaisseau sanguin yi, parce que oxyde nitrique bi ci nekk, ba pare tocopherol bi ci nekk, nga xam ni mooy vitamine E. Nga xam ni vitamine E dafa am juróom-ñetti xeetu vitamine, am na bêta, gamma, delta, dafa bëri tocopherol. Vitamine E mooy anti stérilité, loolu ñëpp xam nañ ko. Munoo faj nit wàllu ñàkk am doom te doo ci def ay vitamine E. Reen bi dafa riche en vitamine E. Reenu xaal ak citrulline. Léegi reenu xaal boobu, su fekkee ni nit ki moo ngi koy jëfandikoo, bien sûr laaj na ak yeneen xeeti composition ba mu nekk H nangam. Soo ko boolee, tocopherol bi ci nekk dafay tax nit ki mën a am doom ci jigéen ak ci góor, parce que dafay stimuler ovaires yi ci jamono, surtout su jigéen ke su gisee fóot rek naan ko. Moom reen bi, gis nga fóot rek naan nga reenu xaal, dafay stimuler ovaires yi ci ñu mën a génne ay ovule yu doy. Nga xam ni bu tolloo ci période, par exemple jigéen ji daa gis fóot tey, léegi rek mu naan ko, di ko naan, di ko naan ba mbaaxam jeex. Ndax nag li ci gën, soo koy naan nga naan ko ci waxtu wi ngay gis fóot. Soo gisee fóot ba pare jarul naan, parce que am na yeneen danger su ne yow jaruma ci ñëw, pour que nit ki bu xasee jël ëmb, su ma bëggoon naan reenu xaal, dama naan ko bul ko naan, ndax la ca topp ak la ca nekk. Mais bu fekkee nag jël na ko ci moment règle am, daf koy yóbbu ci ovaires yi mën a stimuler bu baax, mu mën a am ovulation bu baax ci bu tollee 12 fan, 13 fan, lu ñu naan période d'ovulation. Nga xam ni bu sëyee jëkkëram dafa mel ni ay yamb yu bari wala njaan yi danañ am sens sëy sa ak benn ba doom mën a am. Kon da cee baax ci loolu moom reen bi torop ci wàllu kii muy tocopherol bi, mais acide arginine bi ak acide aspartique am na ko.
Fan la ci nekk?
Acide aspartique moo ngi ci reen bi, maa ngi ci reen bi, parce que acide aspartique bi waxoon naa la ne moom dafay stimuler, dafay yëngal Testostérone yi, muy hormone stéroïdienne yi, parce que góor dafa am loo xam ni mooy produire ay spermatozoïdes itam. Acide aspartique bi dafay tax wallax njaan yi gën a mat, gën a doy, gën a sakkan, gën a bari.
Comment, nan lañ ko utiliser?
Waa reen bi, infusion toujours reen bi, waaye teewul.
Am composition yu muy àndal.
Non, li sëñ bi, garab, demal ci garabu tubaab bu la neex, à base de nangam la, mais dem d'autres compositions.
Waaw, tout à fait.
Man boo ñëwoon tey, am na garab yi ma tuddee H07, H12, H44, H28. Yooyu nit ñi dañ koy xam. Am na ñoo xam dañuy ñëw ne sëriñ bi, H44 nga ma joxoon moo tax ma am doom. Mais H44 ay xob ak i tóor-tóor ba muy 44 garab yu bokkul.
En tout cas waa campement gi ko wax, ñu ngi may demandé ñu ma sëñ Gora Seye, il faut mu ubbil ñu benn succursale fii à Ngexoox. Loolu moom ñu ngi ma koy demandé, fu mu nekk ba xam di nga leen ko nangul.
Yaay nekk sama
wala déet, incha Allah. Mais loolu moom ñu ngi koy demandé.
Incha Allah.
Waaw, parce que bari na ay xeetu garab yoo xam ne lu naturel lay nekk, yoo xam ni dina dimbali nit ci nekkin wu sell, si waat am doom wala yeneen ak yeneen yu muy jox nit ci wàllu yëg-yëg, surtout ci wàllu sëy. Kon ren bi mun na participer ci loolu.
Waaw, ndax wax naa la ne la benn vitamine E bi ci nekk, tocopherol bi, bêta, gamma, delta, yooyu nga xam ni daf koy yóbbu ci nit ki, muy góor muy jigéen, mu mën a am doom. Mais acide aspartique bi moom ci góor rek la baax, ndax dafay matal ay wallax njaanam ba mbalax njaani bu fekkoon dafa am lu tubaab naan oligo asthénospermie, maanaam nga xam ni wallax njaani du ñu sawar wala du ñu bari. Bu boobaa acide aspartique bi, su fekkee ni nit ki ci bopp bi, ci hypothalamus bi, moo mënta def commande bu doy ba wallax njaani génn, da koy régler. Su fekkee ni dérèglement bi dafa nekk rek ci, nga baal ma, ci ñaari waa yàlla yi, bu boobaa itam acide aspartique bi dafay stimuler, dafay hormone stéroïdienne yooyu ba mu mën a génne wallax njaan mu doy bu mat. Kon reenu xaal moom am na yeneen na, mais li mu gën a mën mooy li jëm dëgg-dëgg ci ku góor, ci ku jigéen, ci wàllu am doom, ndax vitamine E bi ci nekk, ndax acide aspartique bi ci nekk.
Sëñ bi, lii itam defe naa am na njëriñ de, muy doom bi. muy Kemb bi ne ci biir xaal bi ci boppam.
Waaw, lii am na njariñ. Dara gënu ko biiru taññ boo koy yëy. Waaw, dara gënu ko ci biiru taññ, mais dafa am fibre alimentaire.
Moom mi.
Waaw, gis nga sëriñ bi, ku am hémorroïde di yëyi doom bi da nga wér. Boo amee hémorroïde, boo amee problème constipation wala sa biir, nit ñi am lu ñu naan colopathie fonctionnelle, mooy biir boo xam ni dafay am ngelaw di jooy, colopathie, feebaru côlon bi lépp ci biir fibre alimentaire bi ci nekk, dara gënu ko ci.
Muy kemb xaal bi nii.
Waaw, ba pare dafa am yeneen xeetu vitamine yoo xamante itam ñoo ngi ci, muy vitamine B6.